أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu Yàlla, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli it ci waa këram yeeg saxaaba yi, fa tabarakallahu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci guddi gàmmu gi nu weesu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu fekke ko at yu baree bari. Luñ ci jaamu, fa tabarakallahu, yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko. Lépp lu ci waay def, yàlla na sunu Borom bi subhanahu wa taala fulal ko loolu, yàlla na bum ko ñàkkati ba ilaa yawmi diin. Ah, mu mel ni la ma daan wax ni bokk ci réew mi te war a wax moo tax ma yëkkati ay kàddu. Kàddu yi ma yëkkati tey nag dafa am lu ko waral, mooy ñaari kuréel yi nga xam ni ñoom lañu bokkal réewum Sénégal, fa tabarakallahu, te am réeroo ci seen biir, ba kenn ku ci ne di xët-xëti, wala genn kuréel ga di xët-xëti jëm ci geneen kuréel gi. Fa tabarakallahu, ma di ci wax rekk ni genn kuréel gi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ahlu sunna, boo ko waxee ñépp a dugg nan, te lanu ca namm mooy ñi nga xam ne gëmuñu tariqa wala tënkuwuñu ci benn tariqa, ñu ngi tënku rekk ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, geneen kuréel gi tënku ci aw yoon wu mu tuddee tariqa. Ñoom ñooñu ñoo jóg ni ahlu sunna ñi dafa am ay kàddu yu nu yëkkati teg ko ci seen kilifa ak ci seen njabootu kilifa, wala teg ko ci seen yoon wii. Du lu may weddi, waaye li ma bëgg a wax rekk mooy yéen ñi nga xam ni yéen a jóg ne dañu leen a tooñ, kon jot na sëkk nag ngeen seetaat seen bopp, jot na. Ndax bu fekkee ne dañoo yëkkati ay kàddu, ñu ne dañ ko wax seen kilifa mu metti leen, wax ko seen njabootu kilifa mu metti leen, wala ci seenu yoon, loolu bu dee aw tooñ la, kenn dàqu leen a tooñ, te ci ngeen dëkk guddi ak bëccëg. Ndax bés bu ne wala boog bu yàgg ba léegi, ñaata at ñu koy dégg ci suñu nopp, ngeen di wax ne Seydil Hadji Malick ci boppam di sunu kilifa ñun, di sunu wasila, ngeen ne dafa jébbalu, di ko conférencé, def ko ci ay waxtaan, def ko ci ay kaset, def ko ci ay kele. Léeg-léeg boo duggee kaar bu jëm bawal mu teg ko, nga dégg la ñuy wax te doo ca mën dara, sa xol di dagg te doo ci mën dara. Di ko wax ci télé yi, di ko wax ci rajo yi, internet yi, boo ci duggee da nga ko dégg. Ngeen ne Seydi Hadji Malick ak na mu toll, Seydi Hadji Malick nga xam ne ku dul rasulullahi, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane feesoo bëtam, nga ne dafa jébbalu, ay njabootam di ko dégg, loola tooñ gënu ko rëy, waaye aw fen aku sos gënu koo rëy. Nga waxati ni bureau ba ca Ndar la ngeen ca wax yépp tamit ay feni kese, ngeen sos ko, bind ko, gëmloo ko ay nit te dara amu ca. Ngeen maas nuun gi ne mbooleem kilifa diine ya fa daje woon, kilifa diine yépp dañ leen a lekkaloo yàpp xaj ba mu des seen kilifa gi. Mais loolu ndax du tooñ? Tooñ gënu koo rëy, te yéen a ko wax, yéen a ko wax. Te wolof dafa wax ni Naar bu ndaw lu mu wax mu ngi ko déggee ca xayma ba. Ñun dofuñu, jinne jàppuñu, xam nañ li xew. Su ko defee nag yooyu nekk ay tooñ ak yeneen yu dul yooya, ngeen dem ba xeeb yooyu, ba jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël seen kilifa gi teg ci kaw yonent bi. Ñu koy wax ci télé yi, di ko wax ci fépp, ci rajo yi, ñu koy dégg. Ngeen wut seeni fenkat yu mag yoo xam ne dañuy toog ci télé bi, ñuy jàkkaarloo ñoo bés bu ne di ko dégg. Képp kuy julli sa xol bi di metti te mënoo ci dara, ndax du tooñ. Ngeen dem ba xeeb loola, jël seen kilifa gi faf ne mooy Yàlla, ndax loolu du musiba bii ngeen wax ci Yàlla, wax ko ci yonent bi, muy tooñ boo xam ne jullit ñépp ko bokk nag. Ku fi wax lu jaaduwul ñu tontu la ci alquran, tontu la ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne diw mooy Yàlla, wala nga ne diw dañ koy nga jël cëru Yàlla jox ko diw, danañ indi alquran dajj loolu teg ko ca biti. Bu dee ku ni tëkkaleeg sayduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, danañ dindi loolu teg ko fële, ndax du ñu seetaan, ndax dañuy défendre l'islam bi. Tooñu rëy yooyu da nga xam ne yéen a ngi koy tooñ. Képp ku ngeen bokkal tari, képp ku ngeen nekkal ci réew mi mu yor tariqa, tooñ ngeen ko. Bala ngeen a wax di ngeen tuutal kilifa, ñépp jël seen góor gi yëkkati ko ca kaw, mu nekk tooñ bu méttee métti. Kon tey bu ngeen jógee ne dafa am kuréel gu leen tooñ, ba ngeen di jóg di woote di dal ci kuréel googu, kon ña ngeen di tooñ ñoom it mënoon nañ loolu te defuñu ko, parce que ëpp leen nu mbooloo. Man ngeen noo ëpp coow nag, mais mbooloo ëppalewu leen ñu ko. Ñun suñu woote woon musiba am. Su ko defee nag foofu ba tey li may faral di wax, di woo état na taxaw. Yàgg naa fee wax de, ku ko xool ci internet bi da nga ko gis ne am na yoo xam ne état mu ngi koy seetaan, te bu ko seetaanee dana juri guerre civile ci réew mi, te bis bu déclenché fii du ko mën a arrêté. État dana ko bëgg a arrêté te du ko mën a arrêté. Sama wax jama waxoon ay at dafa mel ni mu ngi bëgg a ñëw. Su ko defee état nag, bu fekkee ne ci biir réewum Sénégal dafa am beneen réew moo xam ne dafa nekk ci biir réew mi yor seeni sañ-sañ ba lu leen neex wax, ba lu leen neex dogal, di fajal seen bopp, bu fekkee ne dafay am wala bu ñu tooñee ñu dëgg ci tànk, kon nanu état wax réew moomu ñoo moom seen bopp, wala lu leen neex ñu def, ñun ñu xam. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te loi bi ñëpp la fi nekkal. Su ko defee sama mbokki pas-pas yi nag, muy imaam yeeg muqaddam yeeg yépp, man maa leen di wax ni mbir yi na ngeen ci maandu, bu ci kenn yëy yàbbi. Ndax bu ngeen dégloo ñoom ni ñuy waxe, ñu ngi bëgg a maas nuun gi pour ñun ñu jóg, ñun ñëpp bokk naqar wi, attaqué leen, duñu ko def. Ñoom nag buñ leen tooñee, buñ ci mën a buñ ci potoxlu pour bëgg a régler seen problème, bëgg noo jaxase ak ñoom, suñu yoon nekku ci. Ñoo dàq tooñ kuy tooñ. Su ko defee moo tax nga dégg ñuy wax naan dañuy génne di saaga mag ñeeg di sulli téere boo xam ne docteur Ahmad Lo bindoon na ko fi. Yooyu mag ñi wax nañ ci, bind nañ ci, tontu nañ ko, jeex na. La ca des nag ñam ko gàlle ci seen kaw, xam nañ ni ñuy def ba régler loola. Bu ko defee nag lii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñoomu neen la, ñoom ñooy tooñkat yi, tooñ nañu leen, ñu bëgg a fajal seen bopp, ñun ñëpp nañ bokk seetaan. Su ko defee nag ñoom njàngat la ci ñoom, war nañu dugg ruq nag xoolaat seeni wax ak seeni doxalin. Ndax boo amee ay nit ñu nekk ci télé bi di wax bés bu ne loo kàddu goo xam ne ku ko dégg dar sa gémmañ, yow mi kilifa ga war nga leen woo artu leen. Kon boo leen bàyyi ñu continuer di wax rek, day mel ni ñoom la ñuy wax daf leen a daf la daf daf laa neex, daf laa neex lay nuru. Su ko defee kàddu yooyu laa waxoon ni naa ko jotal mbokki taalibe yi ñu bokkal Seydi Hadji Malick, nañu maandu ci mbir yi. Bés lañu tooñ xajul ci saxaar, xajul ci saxaar. Kon bu ci kenn wax, bu nu jaxase ak kenn, bu nu jaxase ak yal na Yàlla def jàmm nag ci réew mi, def ko ci réew yi jullit yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu am jàmm moo ñu ko gënal, parce que jàmm nag bu amul Doo tala sax jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla def ci jàmm, jàmm ci réew mi, def ko ci mbooleem réewi jullit yi, ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum.